Tey wala mun naa wax sax fan yi yëpp suñu xol neexul, suñu nelaw néew na, suñu xalaat bëri na, te dara warul ko nag lu tiis gi nga xam ne am na ci réew mi, muy ay bakkan yoo xam ne rot na fi. Kon dama doon ñaan balaa ñuy dugg ci waxtaan bi rek ñu daal di def une minute de silence jagleel ko suñuy doom, ndax ñi fi faatu ñëpp wala ñi fi faat ñëpp, ñun lu ñuy doon ndaw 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 mat nañu doom. Tey jox nañ ma liste boo xam ne jeexagul, ndax ñi ngi confirmé, ñi ngi xool ñeneen ñi ñi ci tudd ba am confirmation, waaye liste bi ñu jotagum mat na déjà 10 nit. Benn bakkan bu rot rek ci anam ku mel nii nga xam ne dañ koo faat, musiba la ci réew mi, rawatina nag buñ nee tey mat na 10 bakkan. Bakkan yooyu nag mooy ku ñuy wax Baye Cheikh Diop, amoon 17 at, 17 ans, ñu ngi ko faatee fii ci Yëmbal. Cheikh Koli amoon 20 at, 20 ans, ñu ngi ko faatee ca Bignona. Famara Goudiaby moom it amoon 20 at, 20 ans, ñu faat ko Bignona. Pape Sidi Mbaye amoon moom it 20 at, 20 ans, ñu faat ko fii ci Kër Massar. Sadio Camara am 18 at, 18 ans, ñu ngi ko faatee Diaoubé. Mansour Thiam moom it am 20 at, 20 ans, ñu ngi ko faatee fii ci Ndakaaru. Alassane Bari amoon 17 at, 17 ans, ñu ngi ko faatee fii ci Centenaire ci Ndakaaru. Moussa Dramé amoon 35 at, 35 ans, ñu ngi ko faatee ca Ndofane. Bourama Sané amoon 12 at, 12 ans, ñu ngi ko faatee Bignona. Ak Modou Ndiaye nga xam ne moom la ñu mujjee xibaare, ñu faate ko tey fii ci Parcelles Assainies ci anam yoo xam ne ñaaw na fu ñaaway yem. Kon ñu ngi leen di ñaanal borom bi xiri leen, xaare leen àjjana. May ñaan nag ñi fi nekk ñëpp, journaliste comme participant, ñu taxaw def une minute de silence jagleel ko suñu rakk yooyu ak suñu doom yooyu. Jamil mu jagleel leen ay ñaan yoo xam ne xaasatan la yokk barke rek, comme Yàlla def mu teew fii te di suñu sëriñ, ñu jox ko micro bi rek mu defal leen ñaan.
Nekk jàng Fatiha, gannaaw Fatiha mu jàng 10 Allahu ak benn, ñaan Yàlla mu nandal leen si déggu Kawsara. 10 Allahu ak benn bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Waaye ñeneen ñi nga xam ne bokk moom ñoom diine, ñu def seen prière. Waaw, man lii miin naa ko parce que je suis le co-président du Conseil mondial des religions pour la paix. Wala ñuy def lu nekk, ku ne day ñaan ci sa diine. Loolu la. اللهم يا حي يا من يسر الحياة ولا المغضوب عليهم بما نزل على يا عظيم سبحانك نزع عن المسميات، يا عظيم الذات وعن المثال والشريك والنذير والصحابة والوزير، أنت الحق أبدا والصمد في حياتك الأبدية. فانبسطت الحياة من حياتك فأنت باقي، فلك البقاء بعد فناء المخلوقين، كما لك البقاء ولعبادك الفناء، كما لك البقاء ولعبادك. اللهم الطف بعبادك بلطفك الخفي الذي إذا لطفت به لعبد كفي، واسترهم بسترك الجميل الذي سترت به نفسك حتى لا عين طرفت ولا يد تصل إليك في مماتهم هذه. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تقينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين آمين آمين.
Jërëjëf. Ngir lu gudd torop, gannaaw bi ñu delloo nuyu sénégalais yi seetaan yépp, di nuyu ak di gërëm kilifa réew mi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, di rafetlu seen taxawaay ci réew mi, ndax wax naa ko ci sama intervention yi jiitu, bir na ma man ni ñoom lañ ca waroon def, def nañ ko ca bañ ko waree def, te aajowul ñu koy jeebaane wala ñu koy wax ci kaw. Dafa fekk nag kilifa diine moom orma rek lañ ko waral, lañ ko warlul. Am na loo xam ne bu naree xotti orma, suñu waxee ci suuf yem ca, waaye ku bañ a dégg ba mbir mi tàng sa loxo yi, di nga dellu si ñoom woowaat leen. Kon ñu leen di gërëm ci taxawaay bi, di gërëm kilifa aada yi bu baax tamit, di gërëm ñi fi teew ñépp, ñii fi nekk ñépp. Amul kenn koo xam ne politique wala parparloo moo la fi andi. Amul kenn koo xam ne li nga daj ci fan yii parparloo moo tax, waaye ñi fi teew ñépp leen tax a jóg ba tax ñu daj ci lu ma ci dajul man mooy Sénégal, yitte gi ñu am ci Sénégal, patriotisme ak am certitude ni dañu war a taxaw ngir réew mi, dañu war a taxaw ngir ëllëg, dañu war a taxaw ngir suñu doom ak suñuy sët. Kon ñoom ñëpp dama leen di gërëm man personnellement, waaye dama leen di gërëm ci turu peuple sénégalais, ndax peuple sénégalais la ñu taxawal, taxawal ñu Ousmane Sonko. Ñi fi jóg ñépp nag sonn ci, bu doon jëm Ousmane Sonko rek peut-être 10% yi dinañ génn wala 15% yi. Bu kenn naagu ba foog ni yow yaa tax sénégalais yi génn, déedéet. Li tax lii am mooy yëg-yëg bu kenn ku ne am ni suñu réew, suñu askan mi ngi traversé ay moments yoo xam ne bu ñu seetaanee ba mu demee nenn rek, defe naa dina rëcc définitivement. Kon maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp,